Bégal sama askan. Ladoum TV. Ladoum TV. Ding ci gis sa bopp, jànge fa lu émission chez le vétérinaire dina ànd ak yow saytu wergu yaram, santé animal dina saytu sama laanu mi dunde fii ci Ladoum TV. Ladoum TV jox la kàddu ngi nga mën a wax sa jaar jaar, dang ko seetaan bu la dara raw. Visibilité dinga ko am.
Waaw, bergerie Aby Family, ñu taxaw ak un très grand champion, ñu bàyyi ko mu nuyoo, mu wax ñu maal bi mu téye mooy kan.
Salaamaaleykum mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu kenn ku nekk ci turam ak ci santam. Waa kii mooy Sarsara.
Sarsara.
Waaw.
Di doomu kan?
Sarsara doom la ci Jazaaka.
Macha Allah, doomu Jazaaka.
Doomu Jazaaka la.
Macha Allah, moom mi ngi toll si ñaata weer?
Mu ngi ci 17 mois.
17 mois.
Waaw.
Fàttali ñu Jazaaka tuuti. Jazaaka moo jëloon fële.
Espoir premier.
Espoir Tëngéej.
Tëngéej, waaw.
Macha Allah, xar bu gàtt fan waay.
Jazaaka, waaw.
Waaye ku dee.
Waaw.
Bàyyi nga fi dara. Te Jazaaka am na lu mu fi bàyyi.
Bàyyi nga fi dara. Te dafay bàyyi empreinte.
Macha Allah, lan nga ñu mën a wax ci jeune mâle bi?
Ah, Sarsara kii lu ñu leen ci mën a wax bari na.
Bàyyi ko.
Parce que boo nee Jazaaka ne ndigal. Waaw. Jazaaka doomu ndigal la.
Macha Allah, macha Allah, moom commencé na tëb ci biir kër gi.
Waaw, moom commencé naa tëb, waaw.
Tubaar fakàlla, téléspectateur Ladoum TV, yéen a ko déggandoo, yéen a ko gisandoo it. Kooku doomu Jazaaka la. Tubaar fakàlla, Sarsara, xool leen xar mi. Lan nga ñu mën a wax ci xar mi yow?
Sarsara li ñu leen ci mën a wax bari na trop, bari na trop. Parce que boo xoolee LCS bi dëgg na, wet gi dëggu na. Te hauteur bi tamit dëggu na, macha Allah.
Macha Allah.
Parce que dañoo préparé woon dugal ko fii espoir sax, mais dañoo ñëw ba fii finalement ndogal dugg ci oto bi la mujj foqee bañ bi damm. Ñu daal di koy yóbbu nag ñu disqualifié ko, mais amoon nañ ci yaakaar bu baax a baax nag bu duggoon dina jël première.
Tubaar fakàlla.
Amoon nañ ci yaakaar bu baax.
Waaw, loolu am na solo. Téléspectateur Ladoum TV, yéen a ko gisandoo. Ba tey ci biir sélection bi gis nañ fi benn femelle bu rafet, nga présenté ñu femelle bi.
Waa kii mooy madame Mbaye.
Madame Mbaye.
Madame Mbaye, waaw.
Moom doomu kan la?
Madame Mbaye doomu Boy Pulo la.
Doomu Boy?
Boy Pulo.
Doomu Boy Pulo.
Doomu Boy Pulo la.
Surtout Saloum.
Surtout Saloum.
Macha Allah. Moom mi ngi toll si ñaata weer?
Moom mu ngi def deuxième portem la téye nii.
Si deuxième portée.
Deuxième portem la téye nii.
Tubaar fakàlla, macha Allah. Ak lu élevage. Xool leen, xool leen femelle bi, femelle huilée. Xar bi ku ko xool xam ni kii toppatoo nañ ko. Tubaar fakàlla, macha Allah. Kuy sa
Côté yaayam sotu Boy Séeréer la, sotu Mifta la.
Xoolal fa mu bokk yëpp, xoolal la mu làmboo yëpp, dajale ko ci capital génétique. Tubaar fakàlla, téléspectateur Ladoum TV, xool leen femelle bi bu baax a baax a baax a baax a baax. Moom naka nga jàngatee production am?
Waaw, production macha Allah doy nañu. Parce que bii la deuxième portée moom la téye nii, mu ngi tëbu ci benn doomu Grand Rane.
Tubaar fakàlla.
Ci benn doomu Grand Rane la tëbu.
Macha Allah.
Production bu rafet moo tax nag ñu jëli ko.
Ah, loolu am na solo.
Parce que dañoo yoroon benn maal bu ñuy wax Moussa.
Loolu am na solo.
Moussa di sëtu Biram 2.
Macha Allah, loolu am na solo.
Moom production bi li ñu ci gis bari na ba jëli ko. Waaw, parce que deuxième portée la téye nii. Côté am sëtu Boy Séeréer la, sëtu Mifta la.
Waaw, ba tey ñu gis la nga téyewaat beneen femelle. Femelle bii mooy kan?
Waaw, kii mooy Mbourwaaz.
Kii doomu kan la?
Kii doomu Grand Prime la, sëtu Murid Sadikh la.
Macha Allah. Yéen lan ngeen gis ci Saalum bi?
Saalum, Saalum macha Allah, ndax Saalum jamono ji ñu toll nii mooy élevage bi. Parce que foire boo dem.
Mooy almetu kafaal gi.
Waaw.
Cey.
Foire boo dem doomam mooy jël pee wala sëtam mooy jël pee wala deux.
Cey, sëtu almetu kafaal gi. Macha Allah. Moom añ tëng la nii de.
Non, moom dugg na adulte.
Dugg na adulte. Boo ko xoolee da nga naan kii xale bu ndaw la.
Bu foire bi desee ay une semaine yooyu la dugg adulte. Si la foog.
Xoolal ma lii rek.
Mais préparé woon nañ ko pour dugal ko espoir nag.
Macha Allah. Ah, téléspectateur Ladoum TV, boo leen xoolee lii di ngeen xam ni kii mi ngi liggéey liggéey bu yéeme. Bergerie Aby Family du ay fo, du ay caaxaan, macha Allah. Waaw, nga présenté ñu femelle boobu nga téye.
Waa kii mooy Fat Ba.
Macha Allah. Kii doomu kan ak kan la?
Kii Fat Ba doomu Moussa Yadd la.
Moussa Yadd boobu nekkoon si Tubaar fakàlla.
Moussa Yadd, waaw. Moussa.
Moussa Yadd nekkoon doomu Doomu Biram 2.
Biram 2.
Macha Allah.
Ndax boo xoolee sax si Moussa Yade la njëkk a liggéey. Moussa Yade moo fa nekkoon, bàyyi fa benn base de femelle bu baax. Après ba Moussa Yade daanoo nag, si la ñuy indi Chicago.
Macha Allah.
Mu continuer liggéey bi, moom it bàyyi fa benn base de femelle bu baax, mu si la daanoo, ñu jël doomu Jazaaka bi di Sarsara pour mu continuer liggéey bi.
Cay bergerie Abi Family du ay foo, du ay caaxaan. Ay xale yu ndaw nekk fa, xale yi ñooy def croisement yi. Boo xoolee yii xeetu femelle ñu yore, dem jëli doomu Jazaaka indi. Kon nga xam ni bergerie Abi Family daal, ah, gàcce ngalaama, macha Allah, laf cat. Waaw, ba tey gisaat nañ fi benn añel bu rafet nag, cuulul. Ah, man cuulul rek laa bëgg, cuulul la ngoog. Ak lu élevage, téléspectateur Ladoum TV, ah, yéen a gisandoo cuulul la ngoog. Nga présenté ñu cuulul boobu.
Waa, kii mooy Amsatou.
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 Doomu kan la?
Amsatou doomu Chicago la.
Macha Allah.
Yaayam satu Biram 2 la.
Ndeysaan. Kii de mooy princesse su gétt gi.
Waaw, mooy princesse su gétt gi moom.
Macha Allah. Ay waay.
Muy toll ci 4 mois.
4 mois.
4 mois.
Ah, macha Allah. Almet ba tey ñu ngi ci almetu kafaal gi. Kos muy boy. Ay almetu kafaal gi. Ngeen fàttali ñu bergerie bi fan la nekk.
Bergerie Abi Family mu ngi nekk Petit Mbao. Ci croisement Kër Massar bu nekk Petit Mbao. Ci tali karo bi noonu boo duggee. Waaw, bergerie bi nag soriwul.
Macha Allah, loolu am na solo. Téléspectateur Ladoum TV, yéen a ko gisandoo, jërëjëf.
Mooy télé bi bégal sama askan.